Moom xam na li xew parce que moo sëyitoon sëy bu baax. Lu bon lu baax mënu cee juddoo. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wala si xabusa laa yaxruju ilaa nakidan. Meññeen mu baax lu baax a cay juddoo, waaye meññeen mu bon it lu bon a cay juddoo. Loolu alxuraan moo ko wax. Moo tax kon boo liggéeyul ngir Yàlla, liggéeyal ngir sa njaboot. Ndax ko sañoon sa dooma fii gën. Kan moo ñaan Yàlla am doom joo xam ne ci ginnaaw rek lay topp? Te li ngeen gën a bëgg nag mooy li gën a bon ci ak njaboot mooy fexe ba yilif sa jëkkër. Sëriñ bu dul sëriñub jinne nga dem sukk ci kanamam, defal ma sama jëkkër ji lii, dama koo bëgg a fas ci sama lafu séet. Yaa ngi fas say doom bi. Ndax wolof nee na ku ñulug sa jëkkër lekk say doom. Léeg-léeg da ngay amul njaboot, waxuma ne toujours nag looloo koy waral, waaye da nga amul njaboot kenn ci ñoom du mën a tekki. Ñoom dañuy toppi rek, duñ leen ma sa topp. Fekk da ngaa jiitaloon seen baay, da ngaa fexe woon ba yilif seen baay, fexe ba seen baay toppoon ci sa ginnaaw. Ñu naan diwkat dafa yilif jëkkëram ji, ngay fëgg sa dënn jàpp na yaa ci nekk. Xam nga lu muy indeem? Sa doom du mas a ñëw ne la yaay maa jiite, da ngay suñu njiit li rek, suñu patron bi. Waaw, tibbum suuf sax dañ ko ciy jiite. Waaw, jiite dara. Lu tax? Da ngaa jiitaloon baayam. Yàlla du juum. Kero ba muy yee Seydina Moussa ca tóor min tuuri Sina atanbut, ba Moussa ba mu waxee suñu borom ne ko damaa bëgg nga wan ma sag maandu, Yàlla ne ko loolu attanoo ko. Mu ne ko wan ma rek. Yàlla ne ko doo ko mën a attan, xam naa la maa la bind, attanoo ko. Moussa ne ko man daal wan ma rek. Yàlla ne ko aja bismillah, ne ko demal ca xurwa, maanaam ca dex ga, ca wetu dajoo, boo demee nga taxaw fa, ma wan la sama maandu. Bi Moussa taxawee tuuti, gis benn waxambaane bu toll ci diggu dooleem bu dëgër, bu ñëw ci dex gi, daal di wàcc ci aw fasam, daal di jàpp ci dex gi julli, daal di tekki ngise gi mu defoon xaalis mu toll ci 1000 wala 100 000, daal di koy teg. Ba mu noppee waraat aw fasam, fàtte fa ngise ga dem. Moussa taxaw di xool rek. Mu jekki-jekki am benn waay, beneen waxambaane bu ñëw, moom it dugg ci géej gi sangu. Ba mu génnee daal di gis ngise gi, ubbi ko, gis ne def na xaalis, kooka dara jotu ko, mu daal di sàcc ngise gi dem. Moussa di xool rek. Ñu toogaat ba mu yàgg, am silmaxa, maanaam ku gisul, silmaxa la, gisul, kooka ñëw jàpp ci tefes gi di julli. Bi mu jullee ba sëlmal, waaja fàtte woon ngise gi yëg ne ngise gi mi ngi ko fàtte woon ca tefes ga, daal di wëlbatikuwaat nag def demi tour ngir ñëw xool si ko. Bi mu dikkee fekk na waajee sàcc ko ba dem, mu fekki silmaxa gi mu julli ba sëlmal. Sëñ Tuubaa nettali na ko ci Silkul Jawaahir. Bi mu dikkee wax silmaxa gi daan ne ko man de dama fee ñëwoon léegi fàtte fi sama ngise bu def xaalis 100 000 ci nekk, te yow laa fi fekk, kon yaa ko jël. Mu ne ko man damaa silmaxa, gisuma bay sàcc. Mu ne ko xalaa kulli xaalin yaa ko jël. Ñu wax jóg kaw jóg suuf, mu ne ko yow laa fi fekk, yaa ko sàcc. Daal di bocci jaaseem ne ko teqe rendi. Moussa ne ko Yàlla doy na. Mu ne ko pourtant ñoom ñëpp ñu ngi ci dëgg. Ki fàtte ngise gi mi ngi ci dëgg, ki ko sàcc mi ngi ci dëgg, kii mu rey rey gii mu ko rey yoon la. Moussa ne ko Yàlla attanatuma lii, léegi nag firil ma lii ñu soog a jàll ci leneen. Suñu borom ne ko yaa Moussa, kii nga xam ne moo fàtte woon ngise gi ci tefes gi, waa ji nga gis mu ñëw sàcc ko, sàccu ko, alalam la jël. Ndax bàyyi kii fi fàtte ngise gi moo doon liggéeyloo bàyyi waa ji ba at mi jeex mu war koo fay 100 000, dàq ko fay ko. Ñoom ñaar ñëpp faatu nañ. 100 000 yooye nag doom ji rek la fi bàyyi, bu ci jotoon ba mu faatoo kii moo ko war a doon, kon kii alalam la jël. Mu ne ko waa lu tax waa ji rey silmaxa gi? Mu ne ko silmaxa gi laataa muy silmaxa moo reyoon baayam. Mu ne ko looloo tax mu rey ko.
Moussa ne ko dëgg dëgg daal sag maandu kenn mënu ko takk. Kon gis nga ni ko suñu borom doxalee. Te bu doon ñun ñoo koy àtte, dañ ñëw daal di jàpp waa ji rey. Ki sàcc xaalis sàccul, waaye kii mu rey it yoon la. Kon gis nga maandu suñu borom ni mu koy lijjantee. Moo tax loo gis mu xew ci àddina tey rek, histoire bi démb la woon. Boo xóotalee sax gisu rek di nga xam li ko waraloon, waaye boo xoolee li xew tey rek da ngay réer. Moo tax kon loolu soxna yi nañ ci bàyyi xel, ngeen gën a.